Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi.
Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Muhammad, def leen nii nu màggal Sayyiduna Muhammad. Day mi nu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw di raay jirim ya di togg ak jaam ya Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi rahmani arrahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidi al awalina wa sayidi al axirina alladi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu misla al mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baalu, di wax ni rek nu ngi ànd ak yéen ci yoor yooru sayiduna Muhammad.
Ko kaa sellangu ca kaw askan wa Yàlla.
Ngeen di ci ànd ak seen xarit Alxaaj Njaga Sekk, di ci ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy déglu fu ñu mën a ne ci àdduna bi. Yal na Yàlla dolli leen i ndam ci daraje yonent bi.
Du yàqub der fa Yàllaaw, du door, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa Yàlla.
Nu di ci waxtaane jikkoom yu rafet ye, jikkoom yu sell ye, jikkoom yu jekk ye, jikkoom yu yiw ya. Xam ngeen ni weeram waa ngi noonu di ñëw.
Xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saaba.
Màggal ko, ku ko màggal màgg, ku ko màggal da ngay yëkkati ko, ku ko màggal noo ko mën a defee nag baax na ci julli ci moom, ci taxaw ci moom, ci xam ni moom rek la, moom la moo saf Yàlla, moom Sayyiduna Muhammad.
Saabaam ya Yàlla Sayyiduna Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam. Ngeen ànd ko ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk. Xam naa ni ñaari baat rek nu baalonte xaq te jéggalante te ñaan Yàlla mbas mi jóg fi nag ba yu baree bare yu nu daan def te muy yu baax yi ñu mën koo yeggale ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Àdduna jaxasoo na, bu ko defee nu jànge ci it rafetal jikko yi, ñu jànge ci rafetal jikko yi, ñu jànge ci rafetal jikko yi, te bañ di yàqalante, bañ di gaañante, bañ di songante, bañ di indilante ay problème, parce que loolu baaxut. Loolu day tax rek yu mel nii bu fi nekkee du fi jógee. Foofu mu ne defe nañ ni feebar bi masque dong moo ko fiy jëlee ak yu demee noonu ak yu demee noonu. Naam, baax na, waaye am na ay jikko yu nuy doxe yoo xam ne ba léegi bàyyeegunu ko. Bu nu ko bàyyiwut, yooyu du fi gaaw a jóge.
Afuwante ak jamante ka.
Dégg nga way wii ni ko Sëriñ Xaadim Gueye waaye ci jikko yi Sayyiduna Muhammad yooyu moo doon defar àddina. Àddina li ko yàq mooy jikko yi moom la ñu rafetalul. Léeg-léeg da ngay nekk, da ngay gis nit defe ni sax jikkoom teg na ko ci yoon, fekk na bu jëf boo jëflanteeg moom rek ca nga koy daal di xeebe. Yooyu nag bokk na ci yi nga xam ne tey bu àdduna yàqoo yooyu moo ko yàq. Bu fi musiba wàccee du gaaw a deñ, ndax ñaan Yàlla, ñaan Yàlla ci jikko ju rafet. Boo amul jikko ju rafet, soo ñaanee Yàlla suñ borom, suñ borom dalay gàntal. Loolu nan ci góor góorlu, nanu defaru, nanu defaru te moytonte te moytu yii fi xew. Yàlla jàngal nanu lu bari de. Gis nga mbas mii nii mu taxawalee li yi nuy xëccoo, yi nuy xëccoo ci àdduna yëpp, mbas mi taxawal na ko. Waaw, yi nuy xëccoo ci àdduna yëpp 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 yëpp, Yàlla arrêté na ko. Kon nag ginnaaw Yàlla arrêté na yi nuy xëccoo yëpp, nan bàyyi xëccoo, nan bàyyi yi nuy def te teg ko ci yoon rek, rafetal jikko yi, ndax bu nu ñaanee Yàlla mu nangu.
Bikoom ya Yàlla.
Kon damay daal di dem ànd ak Moustapha Mbaye rek nu déglu yonent Yàlla Muhammad. Su boobaa mën ngeen a jaar ci 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ñu ziyaarante incha Allah.
هاشم الذي بني يشاء ومن بال gën يا سماء أن تولا Rasulullah, Muhammadu Rasulullah ci jooju way, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu baa ngi noonu, nu ziyaarante ci, ñaanalante ci Yàlla jàmm, baalonte ci ak jéggalante ci te defar jikko yi dana am solo lool. Moustapha Mbaye ngi noonu, nu di ci ziyaar mboolem soppe yonent Yàlla Muhammad yi alayhi salaatu wasalaam. Di dem ba Touba ziyaara nag Serigne Muntaxa, waaye ziyaar ba ñu teg ko ci loxol soxna Bali Muntaxa, mu ziyaaral nu mbooleem koo xam ne rek njaboot nga ca kër ga. Yal na Yàlla dolli ndam ci ñoom. Ziyaar ci bu baax a baax a baax a baax Muntaxa Guèye, Muntaxa Guèye bu sëñ Basiiru Guèye wuru koñ, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Di ziyaare itam mboolem koo xam ne rek yaa ngi bokk foofu. Waaye nag dem ba Tiwaawan ziyaare nag bu baax a baax sama sëriñ, sama xarit Xaaj Bokar Njaay, mu jox ko ziyaar ba nag mu ziyaaral nu mboolem njabootu sëriñ Seydi Hadj Malick gépp. Yal na Yàlla defal leen i tawféex ci barke yonent bi alayhi salaam. Ziyaare ñu mboolem koo xam ne yaa ngi déglu rek, incha Allah.
Yonen baaleen gën lasanan kadonaw.
88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Defe naa ne am na kuy yëngu, ma xool ko ba xam. Moustapha Mbaye ngi noonu, soppe yonent Yàlla Muhammad yëpp, maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Waa kooku dellu na, xaar rek ku ñëw ñu ànd ak yow, waaye ànd ko yéen ci 18 bi. Boo defee RFM ci sa rajo rek da nga daal di dugg, daal di gis nag ni ñuy liggéey, incha Allah.
Waaw, yonen baaleen gën kama masala nujum almaaw waajaka Madina, waaw, Muhammadu Rasulullah, man moom dong lay way xar bi ci Yuusufa neex baat ci Daawuda nguru Suleymaan nga yow dong Muhammadu.
Waaw kay, kenn ngi noonu ci ligne bi ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sang bi, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax.
Dellu la siyaar bu wér a wér a wér.
Naka waa kër, tabarakallah?
Alhamdulilah, Ibrahima Thiam la, Njaareem.
Ah, ana waa Njaareem?
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa ak Seera Fall bu wér a wér.
Est-ce que tabaarakallah, tabaarakallah.
Alhamdulilah.
Yéen a ngi ci weer waa ngay ñëw de, muy weeru yoon ci Yàlla Muhammad wa.
Waaw, mi ngi ñëw moom, mi ngi ñëw moom. Ñu ngi ko waajal baax a baax a baax.
Nu rafetal ci jikko yi rek xanaa.
Ak sa alhamdulilah.
Loo indi?
Waaw, man kay daa am lu ma bëggoon a laaj ba xam. Loo xam ne maanaam nga yor sa jur, wàcc ko muy taxawaal ci mbedd di yàqal doomu aadama yi. Muy béy wala xar wala nag wala mbaam. Surtout mbaam yi nag ñu gën a sonal. Ba xam lan la ci diine wax.
Oustaz Mor Thiam dana ci ñëw ci njàngalem diine.
Waaw.
Ci laaj ak tontu ci kanam, incha Allah.
Waaw.
Waa kay Thiam, jërëjëf, bég nañu. Xam naa kooku mbokk moomu dana dellusiwaat. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw sang bi, kooku?
Xaadimul Quran.
Waaw sang bi, ziyaar naa la waay.
Waaw, na nga def waay?
Noo ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Yal nañu Yàlla nangul.
Naka waa Mbuur, Xaadimul Quran?
Ñu ngi waa Mbuur, ñu ngi ci jàmm de.
Alhamdulilah, noo nga.
Waaw, démb xanaa démb woon journée nationale bi, dégguñu la ci dara yow itam.
Billaay billaay billaay, yaram wu libbët rek.
Journée nationale de daara amoon na foofu Kër Mbaye Fall.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Naka njaboot gi nag?
Noo ngi
Oustaz Mor, Oustaz Moustapha.
Ñëpp a ngi fi, macha Allah, macha Allah. Xaadimul Quran dog na. 88 628 14 14 mën nga ci jaar. Journée nationale de daara boobu moom la doon wax Alla Diop, nu àndandoo ko. 88 628 14 14, ku bëgg a dugg mën nga jaar foofu, wala 33 849 16 40, ñu ziar ci mbooleem xaadiriya.
Quraysin yaa leen moomay Bani Haasim yaay seen jeere Yonent Mamadu Abdallah
Aleykum 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Waa dog na, dana dellusiwaat incha Allah. Alaji. Loolu faaw nit ñi xam ko ni bu dul woon ak Sayyiduna Muhammad, Yàlla du wàcce lu baree bari mbaa du wàcce dara, ndax Yàlla moom moo ko waxal boppam. Noonu la yonent bi demee ci moom. Gaa ñi dañoo sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa loo man ci julli ci moom rek booy boo def ko.
Loxo ca kaw, Mamadu Abdalaay, Aminata moo di yaay Yonent, Alimatu Saadiya nampal yaa Rasulillah.
Bu dul woon ak Sayyiduna Muhammad, Yàlla du amal dara. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, mbokk mi.
Waaw, sang bi.
Sant bu baax, naka coono yi?
Noo ngi siyaar bu baax a baax. Wàññil rajo boobu.
Wàññi naa ko, waaw.
Waaw, fooy wootee ni?
Man maa ngi woote ba Tamba.
Kër Samba fu mu ne? Allo, xam naa sa rajo boobu day kafinul. Waa kooku xam naa ni dadul wàññiwul rajo ba. Ñu xoolaat keneen. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sang bi, maa ngi lay ziyaara.
Waaw, ñu ngi doon ziar lu wér a wér a wér.
Alhamdulilah, macha Allah. Foo wooteeg noo tudd?
Maa ngi woote dëkk bu ñuy wax Ngayeen Daawur.
Ngay Mbayeen.
Ngayeen Daawur. Ginnaaw Fatick, département Foundiougne, arrondissement Diossong, commune de Diossong.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di participer ci émission bi.
Acca, noo ngi lay déglu.
Waaw, di yeesal rek li suñu gars yi daan wax. Yàlla Seydina Mohamed rek la pare, waaye Seydina Mohamed tamit saaye la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mooy lépp, moom rek mooy moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Képp ku ne Seydina Mohamed rek wax di jàpp ne Seydina Mohamed moom rek Seydina Mohamed.
Rek rek doy na sëkk. Allo, ndeysaan, dog na foofu rek la mooy yonent bi.
Jeex na jiyaar yëkkati lislaam, seytaane torox na. Wooy sunu yéen wajanga Madina di nelaw. Bamba way na ko kataballahu tabaraka wa taala ana baytil haram talbaxul malaikatu ila Tuuba.
Waaw kay, 88 628 14 14.
Veuillez ne pas quitter, votre correspondant est en communication.
Waaw, kooku dana dellusiwaat incha Allah. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleyka salaam wa rahmatullah.
Wala wa barakatu. Ma sëñ bi, man la sëñ Modou Kéemaan.
Waaw Mbàkke yaram, gëj naa laa dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant moom Mbàkke, man la sëñ Modou Kéemaan la, maa ngi woote Jaxaaw Siin.
Ah, sëñ Modou Kéemaan, damaa den sëñ Modou Kéemaan Mbàkke mële la.
Dafa am ñaari façon ko moom Mbàkke la sant, mais sant ma Mbàkke.
Ah, tabarkal, kon noo ngi jéggalu, maa ngi lay ziar.
Dafa am ñaari façon ñu ngi lay ziar yi, xam nga damaa ñëw ci sa émission.
Waaw, dëgg la. Allo, ah, dog na ndeysaan. Allo, allo, sëñ Modou, allo. Waaw, dog na. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd.
Xuliqat samsun wala qamarun wala nujumun wala samaa'un Maodo way yónnent yaa tax ñu amal jaame.
Salaamaaleykum.
Veuillez ne pas quitter.
Waaw, kooku xam naa ne téléphone am, xam naa ne téléphone moo ko fenagul, moo tax 88 628 14 14 mën nga ci jaar incha Allah. Nu àndandoo ak, waaw, xaaral ma jëlaat kii te ñëw dellu si waat. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, dog na. 88 628 14 14, Pape Mor Gueye. Maa nga dem ba Cene ba àndandoo ak Pape Mor Gueye. Pape Mor Gueye, way woowu dañuy àndandoo rek ziyaar ci njabootu Cene ba yëpp. Alaaji Omar Sy, noo ngi koy ziyaar di muxaddamu kër maam am Amari Ndaak Sekk googu, waaye Alaaji Taale Cissé duñ ko fàtte. Alaaji Pape Mor Gueye, Alaaji Mandiaye Kebe moom itam noo ngi koy ziyaar, dëkk Fass Barigo googu, noo ngi koy ziyaar di nit ku baax, yal na Yàlla dolli ko ndam. Bokk ci kàngam yi nga xam ne ñoo sës rëkk ci xalifa bi, yal na Yàlla dolli ndamam, ziyaaral nu ko. Alaaji Abdou Ñing moom itam foofu ci Cene ba duñ ko fàtte, mu ngi koy ziyaar bu baax ak waa Cene ba yëpp. Kon daal Pape Mor Gueye, lii yii moom dañ koo may Alaaji Madiaye Kebe moomu ak Abdou Ñing boobu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi jàpp ci kër gi di liggéeyal borom Cene ba, ndax itam xam nga ñoom borom yitte lañu. Alaaji Omar Si moomu nga joxal nu ko nu ziyaaree ko lii. 88 628 14 14, ma jël kooku te dellusiwaat, Alaaji Mor.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ndeysaan. Wàññil rajo boobu, wàññil rajo boobu. Oh, boo déglu rek ndeysaan doon na way way wu neex wa noo nga ca weeru yonent bi, moo tax waykat yaa ngi noonu. Bàyyi ma Yoro Gueye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax ak waa Kébémer. Waaw kay, Alaaji Pape Mor Gueye Thiénaba, nu ziyaar ci njabootu Thiénaba yëpp tabaarkalla. Xam naa ni mbooleem ñooñu ñu tudd ñëpp ñu lim leen di ñu di kàngam ci kër sëriñ bi. Yàlla na Yàlla defal leen i tawfiix. 88 628 14 14, ñu xoole nag kër Seydina Limaamul Mahdi yu. Waaw, yooru yooru góor baa ngi noonu, yooru yooru góor baa ngi noonu, yooru yooru góor baa ngi noonu. Soxna Khoudia Mbaye Laay, ñu ziyaar ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu. Xam nga ziyaar ci bu baax a baax Seydina Mandione Laay bu Sëriñ Ablaye Thiaw Laay ca Malika. Ma ziyaar ko ci, ñaanal ko ci Yàlla, nuyu ko bu baax a baax, ala Adja Khoudia Mbaye Laay.
Moom Seydina Limaamul Mahdi yu.
Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi lazi lam yazal. Limaamu Laay ni alhamdulillahi lazi lam yazal. Baay Laay. Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi. Limaamu Laay ni alhamdulillahi lazi lam yazal. Baay Laay. Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi lazi. Limaamu Laay ni ajibu daa yaa Laay yaa ma sëral insi wal jinni. Limaamu Laay ni ajibu daa yaa Laay yaa ma sëral insi wal jinni.
Ajibo daa yàlla la Seydina Limaamul Mahdi wax. Apulaay wéy si na Apulaay ma ca télé ba. Noo ngi lay ziar bu baax, di ziara Buuba, waa kër Seydina Limaamul Mahdi yooyu, Buuba Nduur ak mbooleem ñi nga xam ne rek amuñu sago ci Seydina Limaamul Mahdi al Mahdi al Muntadar. Di ci ziar bu baax soxna ay talaay moom Baye Ibou Seyni, maam ay seen Omar Laay, maa ngi lay siyaara di la jox ziar bi. Ablaay, Serigne Ablaay, jarbaatu Seydina Mandione Laay mu Malika, maa ngi lay ziar. Ablaay Ngom, mbaa yaa ngi ci jàmm? Noo ngi lay ziara ak a bëgg Baay Laay. 88 628 14 14. Soxna si ma ñëw, xam naa am na ku dem na, tabarkàlla, dana dellusiwaat incha Allah.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
Maam ay seen yaa moom loolu, soxna ay tallaay, maa ngi lay ziar. Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Awalaw Sharif
Ndeysaan. Ndeysaan.
ما عند دعوة المقام خاشم في دم يخشى من المقلا شدنا من ملتي نبيلتي من دولتي لا بلا كاتب لا لملا ونسي صبا بنسي كذا شكار صبا لديك رقا ومن ما شوت بيني لبين الجن وكلت مع ما رمضا فقد ناصرا بين اللقاء مخرج لا لقاء بريانة سيلتي بوبا بين الجن.
Ndeysaan, oh, day dog. Ndeysaan, noo ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax ci way yu neex yi, am na solo. 88 628 14 14, waa Khoudia Mbaye Laay.
Aji Maka jaar jàmmalay booba siyaare nga. Bay lay tedd nga, kuy aji Maka jaar jàmmalay booba siyaare nga. Bay lay tedd nga, Zamzam ba ca Maka bu bay libaas laay bi benn la. Bay lay tedd nga, Kaaba ga ca Maka bu bay libaas laay bi benn la.
Waaw kay, Xujja Mbay Laay boobu ñu ziyaar ci mbooleem kuy déglu foo mën a ne rek, yal na Yàlla dolli ndam. Ma dem seeti soxna Xadi Baayo ci wayam wu neex woowu. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd.
Ahmadu Bamba li mu daj moo ko may li mu Baay Sëriñ Saaliw mu ñu ko may li mu La ilaha illallah, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu Bamba Xaadim Rasul, Baay Sëriñ Saaliw mu ñu ko may li mu Baay Sëriñ Saaliw, Moodu Bamba li mu daj mu ñu ko may li mu
Alaaji Samba Diaw yaa ko moom.
Daj na
Bu diwaanu Masalikul Jinaan.
Sëriñ Murtada
ak Silla Baye Fall mu Alaaji Moodu Mbay Samb ba ca Moustapha Kan sunu xarit.
Xaadim Rasul cey la mu daj cey la moom.
Ndeysaan. Ziyaar ci nag Cheikh Balla Samb jiital Touba TV. Cheikh Balla Samb sama soppe boobu, maa ngi koy ziyaar bu baax.
Dem Libreville.
Wallaay Alaaji Samba Diaw, ziyaar naa la. Yow yaa mel noonu. Dem naa ba Mbuur itam siyaara Aji Coro Sarr.
Lambarana. Bamba fa daan.
Maa ngi koy ziyaar bu baax a baax.
Lambarana Bamba fa daan.
Waaye nag Alaaji Tanoor Mbuub.
Bamba.
Tanoor Mbuub, Tanoor Mbuub mu may sa soxna Mbuub.
Bamba fa daan.
Maa ngi lay ziyaar bu baax.
Bamba fa daan.
Waaye di ziyaar Adja Ayda Xulle ca Mbuur.
Ndar Bamba fa daan, rakka ya Ndar Bamba fa daan, signature ya fa Ndar Bamba fa daan, rakka ya géej Bamba fa daan, nasaran ya Modu Bamba leen yéem, nasaran ya Bamba fa daan, ku doon bàyyi Sëriñ Saaliw si ñanga biro Bamba jaaxal na.
88 628 14 14 ci leen ànd.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, sang bi. Allo.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen baalu ak di sant sëñ Tuuba bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man maay koo xamante paa boobu noonu. Musul dem Touba ba ren muy soog a dem Touba.
Ndeysaan.
Waaw, man maay ni jam ñaajo laa dëkk.
Noo tudd nga ni?
Waaw. Sama tur nag dama ko bëggoon leb, waaye ma jox la tur bi, maa ngi tudd Lansana. Lansana la, Lansana.
Leerul de, téléphone bi day xaw a grincé, day xaw a.
Man de maa ngi tudd Lansana, Lansana.
Laasana. Ah, tabarkalla, nga ni yaa ngi doog a dem Touba ren.
Maa ngi soog a dem Touba ren, waaw.
Di nga yokk ba yëg ko, incha Allah.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Amiin, amiin, amiin. Maa leen di gërëm tamit, maa leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaye man moom bu ma sañoon dina doon gën a yaatu fii nii, mais bàyyi ñu bàyyi ko foofu ba ci kanam rek.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Waa kay Laasana.
Baalu àq nag.
Waaw kay Laasana.
Maa leen di baalu àq bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Laasana, tabarkalla, ndeysaan, noo ngi koy ziar bu baax a baax, di ziara bu baax a baax ni ma ko waxee léegi ma Tanoor Mbuub bu Alaaji May sa soxna Mbuub, xam nga moom ak Josephine Mbuub ak Assane Gawlo Mbuub ñoo bokk May sa soxna Mbuub. Ñoo ngi leen ci ñoo ngi ci ñoo ngi leen ci ñaan, ñoo ngi ñaanal seen wayjur woowu bu baax a baax a baax, Yàlla yeesal yërmandeem. Nga ni Xadi Bayo.
Kabru bi kabru ba li la wax ak jinne Bayu Sëriñ Murtada, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mo Bamba bu dul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbi. Mami Mortala Fall, bu dul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbi. Mami ndigal borom Tuuba Sam, bu dul woon ak Cheikh Rafal, Bamba réer nu ñibbi. Mbàkke takkoon danuy nasaraan du nu xam Xaadim Rasuul.
Waaw, ma ngi noonu Xadi Bayo, ziar nañ ci ñëpp. Ma xooli Alaaji Duudu kenn mbay Sunu jarbaat boobu nga xam ne yaayam ju baax ja, soxna Awa Yombe Seck, war naa mën a am ku mel ni Aja Alaaji Dudu Kenn Mbay.
Salaama rabbina daiman amma bi
Alaaji Dudu, ma dellu siwaat, xaaral ma jël kii dellu siwaat. Asalaamaaleykum.
Yow ku baax nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alaaji Njaga, Alaaji Njaga, yow ku baax nga, barke seen Xadim.
Ndeysaan, ah ndeysaan. Yow kenn gënu la.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, yow itam kenn gënu la, kenn gënu la.
Di la booleeg sa soppe. Mu lëkkale la ak Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, bàyyi na la xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, bég nañ, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, loolu foofu daal la ñu yow, Alaaji Samba Diaw.
Dëgg la.
Sant rek, jërëjëf.
Jërëjëf Diaw. 88 628 14 14, Alaaji Dudu Kenn Mbay.
Wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan id mada jazlun bila wahami.
Loolu nag Alaaji Dudu Kenn Mbay, sa dëkkum maam, sa kër maam laay wàcc rek taxaw fa siyaar, muy sancub siin ca kër Baay Njaxat, kër Baay Ousmane, kër Baay Góora Maam Penda.
Yawmil
Ndeysaan, foofee laa lay dugalal way wi rek, ziyaaral la njabootu maam Góora Maam Penda, ziyaaral la kër Baay Ousmane, ziyaaral mbooleem njaboot ga rek, Baay Njaxat. Waaye nag dem ziyaar ko waa kër Alaaji Mor Diop, sa mbokk moomee, ndeysaan, Adja Xadi Diop Sow mu baax ma. Ismaïla Sow, ziyaaral ma Adja Xadi Diop Sow bu sancub siin. Dama leen di may rek way wii nga xam ne mooy seen wayu mbokk ma Dudu Kenn Mbay, nga xam ne maama ma nga dëkk sancub siin, ki jur ndeyam ma nga sancub siin.
Sunu loxo ci Yonen وغاطه لبلوغ الجهد قائلا فاقرأ وقال له ما ذاك من
Waaye nag gi daal di seet sa ndijaay yooyu, ziyaar leen ci, muy Alaaji Njoogu Sekk, Njoogu Sekk, Njoogu ak Ndongo ak Maawa Sekk ak Mët Jaxeer, Mët Jaxeerum Alaaji Mbay Doona, Mët Jaxeerum sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Waaw, Mët Jaxeer moom Alaaji Abdou, moom sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Loolu su ma ko waxee sëriñ Moustapha Sy mu Al Amin dana xam li ma wax. Mët Jaxeer sa ndijaay jooju ñoo ngi ko ciy nuyu di ko ci ziyaar.
ما يرى فزعا وقائلا زملوني ترفعوا.
Way woowu neex na, xam naa dama ciy roof bii rek, dem kër Seex na Seex Saad bu ca Nimzaat, dem ziyaari Fadel Gay. Ndeysaan, lii Fatou Bintou Sarr laa ko may. Ndeysaan, moom laa ko jox, Seex Adrame bu barale bu Sidi Buya. Ndeysaan.
Ya Rasulallah, Seydina Mustafa dootuma fase sena dunya duma bara sawja nabi yaa ma ko jaral man Muhammad Rasulullah.
Kon du kenn bay boobu Maymuna Sekk Mbuur, yow itam ca nga bokk, mayen naa la ko, Maymuna Sekk sama xarit Mbuur. Seyda Maymuna Sekk, Seyda Maymuna Sekk, du kenn mbay boobu maa la ko mayen, maa ci dolli wale bii.
Duma bara sawja nabi yaa ma ko jaral man Muhammad Rasulullah. Ya Rasulallah, Seydina Nabi dootuma fase sena dunya duma bara sawja nabi yaa ma ko jaral Muhammad Rasulullah. Sama soppe yaal seen cofeel ci man mi rëy na lool.
Maa ngi ciy ziyaar nag groupe sallallahu ala Muhammad, jiital ci Mor Diaw.
Na leen Yàlla fay.
Alaaji Mor Diaw bu groupe sallallahu ala Muhammad bi sosoo woon fii, moo ngi koy ziyaar te di ko ñaanal Yàlla. Ah mbokk yi, xam naa ne li ma dese bëriwul, bu ko defee rek dañuy àndandoo ziyaare njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu gépp.
Sama soppe.
Fatou Bintou Sarr, ziar naa la ci bu baax a baax.
Ci man mi rey na la.
Waaye ziar ko Umu Xayri Diop Jaabalaas, maa ngi lay ziar Umu Xayri.
Na leen Muhammadu Rasul.
ak Aïda Diop. Serif Dieng Aïdara, Serif Dieng, maa ngi lay ziar. Di ci ziar Modou Mbuub bu Alaaji Seex Mbuub, maa ngi lay ziar Modou.
Sama soppe yeel, saa su ma wootee ngeen wuy si ma, du ngeen ma tànqam lu toog di ma seetaan, di ma jox seen alal ngir Muhammadu Rasul.
Waaw kay, tabaarkalla, xam naa ni mbokk yi, waxtu waa mat. Li may wax rek, benn minute ma dese, mooy dénkaan ñu dénkaan dénkante. Jamono jii ni mu demee nii ak lii xew nii, war nañ cee jànge. Kenn ku ne nga xool sa jikko yu bopp nga defaraat ko ci, ndax Yàlla wan nanu lépp loo doon xëccoo wala lépp loo doon wut di ca rey sa bopp, daanaka dootu ko jar. Waaw, te dem gi bari na, nit ñaa ngi dem di fi bàyyi nit ñi, àdduna bi kenn xamut fu mu jëm fi mu ne, te lépp Yàlla. Ñi daa réglé àdduna mënatuñ koo réglé. Waaw, yëf ni tacc taxaw. Bon, li ci yëf yi rek mooy nanu góorgóorlu ci sunu bopp, nanu góorgóorlu ci jikko yi, jikko yi Sayyiduna Muhammad yi Xaadim Gay waxan fële. Loolu moo jara roy, moo jara roy, ndax léeg-léeg ngay xëccoo dara, di xëccoo dara te fekk na dootu ko jar. Waaw, xam nga di xëccoo dara te yow doo ko fekkee boo moytuwul, waaye mbaa doo am foo ko gérer, ndax ni àdduna bi lépp ni tacc, loolu doy na waar. Su ko defee rek, Yacine, xam naa ni waxtu waa ngay mat, damay jéem a tàggoo, benn minute a des ñu tàggoo rek incha Allahu taala. Bu ko defee bàyyi gars yi Oustaz Mor Thiam mu ñëw ci njàngale mi. Su ko defee rek nu jéem a tàggoo ba àjjuma ak jàmm incha Allah. Defe naa ne kooku kii dina bàyyi rek, xam naa ni fi ne waxtu woo mat na sëkk, boo ko jëlee du wax, boo ko jëlee waa indi rek, indi rek ma xool. Bu fekkee ni Georges a ngi noonu, Georges du ko nangu, Georges du ko nangu, te nee ko mu muñal nu ba àjjuma ak jàmm, wala bu Oustaz Mor ñëwee mu dugg. Waa kay, tabarkalla Aliou Ba, kon Georges a ngi noonu, ma bàyyi ko mu ñëw. Yal na Yàlla dolli ndam ba àjjuma ak jàmm. Xam naa léegi ci kanam 14h30 15h danañu àndandoo ak Serigne Habib Sarr mu waxtaan ci Serigne Mansour Sy Balxaw mi incha Allah. Aliou Ba, waxtu waa nga noonu. Kon Georges, nuyu naa la.
Du xeeb, du naw te du laaj nit lum amul abadan, ko kaa sellangu ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du.